Salut chers internautes yi, amis fidèles Sénégal 7, salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a saxoo di suivre seen chaîne bi di Sénégal 7. Mbégte lay doon saa su ne bu ñu jàkkaarloog yéen, mais mbégte lay doon saa su ne bu ñu leen di xool sunu ndaanaan yi nga xam ne ñoo nekk suñu réew. Année bi nag, ku ne gis na ni li nga xamante ne nii mooy fête de l'indépendance, ñu ngi koy féete fi nga xamante ne nii mooy la capitale du rail, Thiès. Kaay benn dëkk ñaari gaar, te mënuñu dugg nag biir Thiès te demuñu seeti ki nga xamante ne nii mooy Dame Sène. Moo tax tey ñu am mbégte jàkkaarloog moom. Duñu def lu dul nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko internet ci balaa ñu tàmbalee. Dame Sène, ñoo ngi leen nuyu, borom Thiès.
Maa ngi lay fay, di kontaan ci seen teewaay, di wax alhamdulilahi rabil alamin, di sant Yàlla, di julliwaat Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay mu yàgg fi loolu te wér, di sant sama sëriñ ba, Sëriñ Saliou Touré, Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Di leen dalal ak jàmm nag. Yéen nag moom, wax dëgg Yàlla, boo leen ñëwee Thiès da ngeen a war a dal ci jàmm. Moo tax ma indil la fii nga xam ni dama koo fonk, muy boutique bi nga xam mooy Kalado boutique. Gérante bi Ndey Xujja, mu ne ci boutique bu yanj bii, xam nga yëg naa la, xam nga yëg naa la. Kon nag dama bëgg nga xam ne kon tey du yomb. Loo bëgg ñuy dem ci rek, nañ ca dem.
Macha Allah. Comme ni ma ko waxee ci sama commencement, ñu gis ni ren fi nga xamante ne mooy suñu dëkk muy Thiès, parce que ñun ñëpp ñoo bokk Thiès, fi la ñuy féetee li nga xamante ne mooy fête de l'indépendance. Nañ la gisee loolu, Dame Sène?
Waaw, xanaa am ci contentement bu rëy, ndax boo gisee fête bu toll ne fête de l'indépendance, ñu jëlee ko Dakar, décentraliser affaire yi, indi ko Thiès, sampal ñu ko. Kon ñun gàcce ngalaam ma mi ñuy wan ni ñun Thiès ci Sénégal lañ bokk. Ndax boo waxee ñu la nitu Thiès, tey nag nitu Thiès gën nañ leen demin, ndax sempi neen ñu lu toll ni fête de l'indépendance, indil ñu ko, sampal ñu ko. Kon nag sant Yàlla, alhamdulilah. Di wax gan yi nañ yegg si jàmm, ñu dalal leen. Te bëgg naa gan yi bu ñu ñëwee bay ñibbi, bëgg naa dugg ci boutique yi yanj yi bu ni boutique bii de Kalado moom fi mu ne nii moom mi ngi kalaate adduna bi. Te ku ne xam ne boutique boo xam ne loo ñëw bëgg ko di nga ko fekk. Ma bëgg nag gan yi, balaa ngeen a dellu, ngeen jaar fi waslu ak tissu yu rafet yaa ngi fi, góor ñeeg jigéen ñeeg ñëpp la ñuy sañseel. Ñii daal kenn du ñoom. Liñ daan wuti bitim réew di daw di rey suñu bopp, léegi am nañ ko fii. Ñun am nañ jàmm, ñun ñu ngi baax, ñun waa Thiès. Fête bi nag événement la boo xam ni Thiès waa bu ne war nga cee gis sa bopp. Ma bëgg ñu xam ni gan ay gan la ñuy am, ñu dalal leen. Sàcc si nga xam nag poos la ñu mëne, ñu téye seen loxo yi. Non, xam naa li may wax. Gan yi dañuy bëri, bëgg mu ñu ñibbi naan waa Thiès ay sàcc fa nekk. Loolu lay bañ, ndax agression bi nga xam ne ñu ngi ñu koy moomeel te moomuñu ko, ay jàmbur ñëw ci dëkk bi di agressé, ñu naan waa Thiès la, ñu cuub seen drapeau wu dëkk, ñëw fii bëgg ñoo lakkal. Ñun mosuñoo xam lu mel nii. Fête de l'indépendance bi nag, bëgg naa ku ci nekk boo ci jógee am sa indépendant wu bopp. Dafa jot, moo tax ñu indil ñu ko.
Mais nan nga gisee dëkk bi?
Dëkk baa ngi tàkk, dëkk baa ngi boy. Boo déggee tàkk, du tàkk yooyu nga koy foog, ndax bu doon loolu yaa ngi dégg sapeur pimpon pimpon. Dëkk bi lumineux na, dëkk bi leer na, dëkk baa ngi mel luy nàcc fi mu ne nii. Loolu lépp rek maanaam dañ koy sante Yàlla, ndax Yàlla suñu borom dafa bëgg waa Thiès. Li tax mu bëgg waa Thiès mooy li ko njëkkee mooy tey jii boo duggee Thiès ñu la Madina Fall, Kaw Sara Fall, kër maam El Hadj. Boo duggee Thiès ñu ne la anga sëñ Fall. Boo duggee Thiès ñu ne la kër sëñ Saliou Touré, ñu ngi ne ñii ñu ne kër Ablaye Yakhine. Kon nag Thiès, lu baax lu ne war na fee mën a génn, lu baax lu ne war na fee mën a meññ. Lii mooy lu gën a ndaw ci Thiès li mu war a am. Lu toll ni 4 avril xajul ci beneen dëkk de. Ñun sax dañ ko cee xaj-xajal nii sax, ndax suñu dëkk xaj na, waaye bëgg naa bu beneen yoon te autorités yi jàngat ci, jël yenn côté yi nga xam ne mën na nekk ay yoon, ñu def fa ay yoon. Bu fekkee dafa am ñu fa dëkk sax, ñu dédommager leen, jox leen ay dëkkuwaay yu baax yeneen yoo xam duñ ci mer, def foofu ay yoon. Bu ko defee dëkk bi gën a yaatu, da ciy gën a baax. Kon daal fête baa ngi noonu, ñu ngi nii, Yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin. Tey jii nga dëkk Thiès, ma dëkk Thiès, yow nga nekk icône, icône nga si Thiès, parce que kenn du wax Thiès, comme ni nga ko waxee sànq, kenn du dugg Thiès te dooni Dame Sène. Est-ce que yaa ngi ciy gis sa bopp? Parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi ni ñoom ay icône lañ fi, mais gisuñu seen bopp ci fête bi daal, woowuñu leen, waxuñu leen ci dara.
Man xaaruma fête pour gis ci sama bopp, ndax damaa jug ci sama bopp bu yàgg. Xaaruma kenn ci leen.
Maa ngi sant Yàlla, Yàlla ak may dimbali.
Maanaam mooy ndax woo nañ la ci, boole nañ la ci foofu?
Xam nga waa ministère, xam nga waa ministère fii, bu kenn xaar ko la ci boole. Kenn moomul fête bi, fête bi ñëpp a ko bokk. Kenn ëppalewu fi kenn, muy monsieur le maire ak ku mën a doon, kenn ëppalewul kenn ci fête bi. Ñu ñëpp ay Thiessois lañu. Li wax ji mooy dañoo war a jox seeni doom yi dëkk seen àq, jox leen seen li ñu yelloo, teg leen seen place, bañ di leen minimiser, parce que loolu du dëgg, du yoon. Te tey jii lu mu métti métti ñoom koy gis. Kon nag même booy indi Stevie Wonder fii ci dëkk bi, na nga ci boole say doomu dëkk ba ñu gis ci seen bopp. Tey ñeneen kuñ fi mën a indi nga ñëw, amul problème, da ngaa war a ñëw bokk ak ñun fête bi, parce que fête Thiès fête Sénégal la, fête nationale la, ñëpp ci xaj, ñëpp ci war a mën a dugg. Mais tey jii yow mi nga xam ne yaay autorité bi, nga xam ni maanaam yow yaag artiste bay dëkk, wala yaag mbër mi, wala yaag joueur bi, fexeel ba ñi nga dëkkal nañ gis seen bopp ci fête bi. Man moom xaaruma sama bopp ci fête bi pour woo ko gis sama bopp. Man nga woo ma, maa ngi gis sama bopp. Nga ñàkk maa woo, maa ngi gis sama bopp. Ndax ma nekkee Dame Sène mu Serigne Saliou Touré ba léegi ñàkkuma dara, ndax ku am Serigne Saliou Touré loo ñàkk. Kon nag nañ defar ba mu baax. Mi ngi noonu, nañ defar ba mu baax, nañ xalal gan yi, nañ defar fête bi ba ñu xam ne Thiès ñoo mën gan, Thiès ñoo mën a togg, Thiès ñoo mën a dalal gan, waaye Thiès ñoo mën nit. Loolu laa bëgg man.
Macha Allah.
Artistes yi nag am na ñu mer, dëgg la, ñoo yey mer, parce que tamit dañoo waroon gis seen bopp ci fête bi, parce que ñoom fi leen dëkk, fi leen dëkk. Mais lii da leen yee pour ëllëg dinañ am fulla seen bopp. Dañoo war a booloo, boole seen xol yi, nekk benn. Tasaaroo bi ak iñaanante beeg liggéeyante beeg seen yooyu ñuy def di dawante mën naa ñàkk. Yooyu am na ci, am na ci.
Li nga wax
Man moom lu nit ñi ragal wax maa koy togg. Lu nekk nga ci. Dama fàtte sax sama laptaak.
Man amul Thiès.
Émission bi dama waroon takk benn laptaak, dama ko fàtte. Kon man éterne nañ ma mystiquement. Looloo fi am nag.
Yow mi.
Bu ñu booloo woon, lu ñu def dañ leen di woo ba ñëw, ñu laaj leen ci seen xalaat. Mais booloo wuñu. Mel ni man damaa fi nekk di wax, te mu waxee ñu ne dafa bëri wax, dafa soof. Da ngay kaasal artiste sax mu dem wëlbatiku dem ci autorité ba naan ko dégg nga li mu wax, kii dafa rëy ay wax, kii dafa soof, nangam sangam. Bu ko defee ñu nga njëkk jéem a ñàkkante Dame Sène, te Dame Sène mooy Thiès, munoo ci dara. Ak autorité boo mën a doon, li nekk ci man Yàlla la, du man. Yàlla mooy tànn jaamam yi, am lu mu def ci ñoom. Am na ñoo xam ne léeg-léeg nga xeeb leen, fekk ay waale lu leen di man da ngaa xam lan la.
Mais li nga wax dafa doy waar.
Autre question. Lu ne la ñuy def Thiès moom, bul sonn.
Mais boo man Thiès bokku ci yooyu.
Ankay, foo dem liggéeyante nga fa. Yow mi sa wàllu bopp jugal ci sa bopp. Déet, seen milieu bi ëpp lool di fii ñëpp lépp dëkk bee toj di. Léegi da ngay gis koo xam ne new lay jaay, new nit teg ko bët. Da ngay jaay new ñu teg la bët. Kon nag ku yebu jug sa bopp, sa jaamu Yàlla moom rey sa bopp. Leneen ak leneen loo xam ne ay caaxaan la, tegel nee. Man daal li ma lay mën a wax mooy la ma waxoon waaja rek, ñu ko ku ñuy tette ngay bette di matte, nan la boole kuy karaate mu daal lay damate te kenn du la atte. Te nag kuy xëdd di sëgg, nan la këdd nga tëdd di rëdd. Fii la fuute fee te futul ay tuñ, te ku yem ci kes doo fay ginaar, te ku xonet da ngay jéem a honnête, ñu toggal la omelette nga toog ci sàkket, boo ko lekkee lépp net. Ñu woo bi net mu yenu lekket yóbbu maquette jox ko Odette, Odette invité Amet fête ñoom nen jox ko crevette, brochette ak croquette, mu sangu ba set génn diwa diwu net yoon ngandam yet woo doo serviette sol liket lal moquette sol casquette sol ay coquette yor fourchette di capp bulet. Fii ku mën a net di nga dugg ci boutique bi. Autre question.
Dame Sène, ba duñu jeexal te waxuñu ci li nga xamante mooy actualité. Ku gis Dame xam ni taalibe Serigne Touba la, comme ni nga ko waxee sànq, taalibe Serigne Saliou Touré, macha Allah, nekk tamit koo xamante ne yàgg na xeex li nga xamante ne ni mooy mbirum borom ñaari tur yi. Ah, ñu gis ni fan yi bëri na lool ci dëkk bi bañ ciy tudd koo xamante ne nii mën naa ni jàngkatu xasida la woon, muy lu metti ñi nga xamante ne nii mooy murid yi. Nan nga gisee loolu?
Lépp rek ñuy xamal jaami ñi leen ñu ngi biir Kalado boutique te gérante bi di Ndey Xujja, bu leen ko fàtte. Léegi nag.
Waaye boo paree di nga fay.
Du ma fay dërëm. Xeex bi nag moo ndara métti ma ak yow. Tam ngeen lii yaa ma invité, yow it fayoo ma dërëm. Boo paree wax loo nga ma ba ma xiif. Waaw, bonne question. Xam nga maanaam coow li bari na. Wax dëgg Yàlla, man ba ma ciy wax yàgg na. Nit ñi nangu ñu woon déglu. Kii dafa réew, dafa sañ wax. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu boycotté, moo wéet ci loolu. Tey nag ma bëgg ci am ay accompagnant, du ma ko nangu. Ma tëj bunt bi, ñuy fëgg daam tëjil ñu, man leen mukk, dem leen fa ngeen nekkoon. Beneen bi mooy as jonn Moom mi nga xam ne maanaam dañ ko fekk ci xasida yi seppee ko fa. Si segam nag ñii ñu ñoo fekk ka nekk ci xasida yi seppee la fa, waxuma la ku teg ci ba école yi. Leneen jaaxalu leen. Li ci gën a kii mooy As Jonn dafa bett ñu bari, ndax am na ñoo xam doo leen foog. Moo tax nit a lëndëm, nit ku minuit ci guddi plus coupure, nit dafa garaaw. Moo tax du ma juger kenn, du ma seede kenn, du ma garanti kenn. Sama bopp moom mën naa koo juger, garanti sama bopp. Ay nit di leb ma naan jox ko maa koy fay, du ma ko def, ndax Sénégal dañuy jaawale client ak truand. Nit day ñëw leb la, fay la, nga ni eh kii client la, mu lebaat fay, nga ni client la, mu lebaat loolu ëpp loolu, truand la, nga ni eh kii truand la. Moo tax dañuy jaawale client ak truand. Te bu dëkk bi nee selaw, bul nelaw fu am ngelaw, ndax boo selee beere ba pare waroo weere. Te As boo génnee ci équipe nationale bi nga xam ni muy équipe nationale xasida yooyu, boo fa génnee fan ngay fubal? Équipe nationale woo la, nga dem ba première division, wàcc di fubal nawetaan. Loolu dal As, ndax man mën As fit gi mu am ba tax muy toog ci xasida yooyu. Xasida lu mu la mënta may amut, fu mu la mënta yóbbu amut, lu mu la mënta def amut. Looy daw bay daanu tiim xasida yi sëñ Muntaxa, xalif général des mourides, muy Serigne Touba, nga tiim ko di jàngi xasida, naka te yow yaa ngi ko rax ak leneen. Moo tax billaay li ñuy wax naan Serigne Touba ko bokk ci moom dalay seppi, dëgg la. Amul lewet kanam, amul ay kidéwoy sama papa, amul maa doon magu daam seen mi doon way messin seen, amul dara. Nit da ngay jub, àdduna dafay jeex. Lan moo fi jar daw bay daanu? Lu fi jar waaxu? Xanaa xamoon ne yàkkamte gaawtu, fu ñu juree doom réccu am ci yoon. Mais nag bëgg naa ñu bàyyi waa brigade Kër Massar bi ñu continuer seen liggéey bi. Nguur gi tamit, man foofu rek laa leen faaye mu ñu bu ñu yeboo dee xiif. Uyaay, wax naa ba coroxaan, waaye wax seen wax sax tam nga coroxaan daanu. Gis nga, wuy wuy ndox au secours. Uyaay, uyaay, am nañ doole, ndox xoj dañ ma. Wooy, yaa ngi dégg yaay yooyu. Xam nga brigade Kër Massar bi dañ leen war a ñaanal. Nguur gi bu ñu yeboo, maanaam nit ñi dee xiif, waaye liggéey bi ñuy liggéey, xoola moo ma dàqal man nga ma jox ma ay milliards, ndax fi mu ne dëkk baa ngi set, ñi ngi feeñal ñi lëndëm, ñi ngi wane ñi leer. Ndox mi ne ñëw dindi kii bi fayu ñu. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ko defee dinañ mën a xàmmee, ndax léeg-léeg nit ñi dañ lay nax ci seen colin, nax la ci seeni wax. Léegi lii dina yee ñu bëri, di ngeen bàyyi faawaate. Fekk nit soxla yére bu cher rek ngeen faa ko, nit toog ci télé di wax rek ngeen faa ko, benn daam seen jóge fee di rëppi rëppi rek ngeen faa ko. Faa kuy faa, faawal sa ndey, baa nga faa sa baay, mbaa nga faa nit koo xam day leen ni kii set na wécc. Yàlla nañ Yàlla musal seytaan. Seytaan dafa bëri doole, waaye ñoo ko ëpp doole. Ñun ñu dugg ci salle yi di entraîner, di daw ci diin yi. Kon nag mu bëgg.
Mais As nee na seytaane.
Seytaane du ko fekk si xasida yee. Seytaane kay ku muy fekk di la kii kay, ñun genre gi la fekk ñu ci yëfi seytaane yee. Waaye seytaane la fekk ci xasida yee di la coppati naan da lay yóbbu. Te sëñ Touba garanti la. Sëñ Touba seytaane mën ci nitam. As As As, kenn bañu la. Ñi ko doon kenn yéenewu leen lu bon, ñoom ñoo yéene seen bopp lu bon. Parce que ku toog sa wërsëg di nga ko jot. Wërsëg bakkan Yàllaa ko yor. Ku rek la xaar Yàlla, Yàlla dina dikk. Dama bëgg ngeen nekk ay nit. La ma waxoon nag naan bu fekkee da ngaa dër mu lay metti, boo gëstoo yem ci muuma, sa xel war naa dal ak ay dëgg. Tey mu ngi mel ne nga faqasal naan wooy, gestu gis ku damm, sa xel du dal. Yow léegi bu la Yàlla may jàmm, may la wér, looy doy leneen? Yow xoolal nit ñi jàmbat gi ñuy jàmbat, dëkk bi dafa metti, xaalis amul, dëkk bi dafa metti, xaalis amul. Te xoola Yàlla lay defal sa cër yëpp mat. Yow léegi ngay jàmbat, gis romb ko silmaxa, sa xel du dal. Ba banque rek la dal, yow ngay jàmbat te yaa ngi gis. Léegi banque rek la dal, ya ngay jàmbat te say cër a ngi nii, nga romb fi handicapé, sa xel du dal. Léegi yow ngay jàmbat te am liberté, sa xel du dem prison. Ngay jàmbat te am wér, sa xel du dem ci hôpital bee. Ay waay, na nit ñi di sant Yàlla te Yàlla tax, te ñu rek la nekk ay nit. Événement fête 4 avril bii nag, ku deful nag nañ la éliminer. Jinne yaa ngi ci dëkk bi, rab yaa ngi ci dëkk bi, ramas baa ngi ramas, sàcc yi jug nañ, agresseurs yi jug nañ. Xale yi jigéen yi surtout, yéen ñi nga xam ne da ngeen teg ay cheveux yu cher, Wut leen cheveux plastique teg ko seen bopp yi, ku ko waaw kay, ku ko yóbbu du doon dara. Ngeen di sol ay baa yoo xam ne day teg kii, day teg ñagg, mooy baa yu diis yooyu nga xam ne buñ ko xottee garaawut. Or bu leen ko takk, takk leen ay përëm ak weñ. Bu ko defee kenn du leen mën a dara. Jaaro nopp moom bu leen ko sax laal, boo leen koy takk ñuy xëtt seen nopp yi. Lu leer nag laa leen wax, ku fi sol yére bu cher, sàcc yaa ngi ci dëkk bi, agresseur yaa ngi fi. Agresseur yi yéen am leen jom. Xanaa boo leen agressé ba feet am ngeen war a noppalu ko ne feetu comme nit ñi, waaye si poche de dañuy feetu ak bopp xale jigéen ñi. Jaawalkatu jakarta yi, bàyyi leen kaabare yi, bàyyi leen kaabare te ngeen nekk ay nit. Booy jakarta ñi mu rey bari nañ, ñi mu dam bari nañ. Yéen ñi fi des nag, ay waay, sàmm leen seen bopp, dimbali seen ndey ak seen baay, di daw ndànk, liggéey li bu leen ci boole coow. Jakarta yi dawal di këfit, nañ bàyyi seen këf yi. Ay waay, rek la leen may nit ñi jàmm. Oh, xaaman gux ndox suuf la waale.
Merci beaucoup Dame Sène, maa lay remercier bu baax. Kontaan naa ci dalal. Xaw ma yaa ma dalal, xaw ma maa la dalal, parce que ñun ñaa ñoo bokk Thiès di bizarrement.
Yow maa la dalal, waa Kalaado dalal ñu.
Waaw, waa Kalaado ñooñu.
Waaw, léegi nag bëgg naa heure boo sañseeti war dem xew, ñëwal fa Kalaado fii. Boo ñëwee Kalaado, foo dem kalaate ko. Léegi nag mot de la fin mooy j'ai faim. Su ma demee kër ga reer, ndax dencu naa fa fonde. Heure yi fonde laay naan, du ma lekk leneen lul fonde laay naan. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Yéen it mention spéciale, amuñu seen fay, ndax bu leen neexoon ngeen doxalee ko neneen, ndax yéen a ngi wane li làqu, yéen a ngi fësal li nit ñi bëggoon a gis, ba pare nag yéen a ngi jottali ay xibaar yoo xam ne nit ñi soxla woon nañ ko. Kon yéen seen site bi dafa am doole, te ñuy ñaan nag mu gën a am doole, doon ay télé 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 télé. Yéen yàlla bu leen kenn raw. Ci 4 avril bi laa ko ñaan. Xam nga léeg-léeg nit ki balaa moo mën a ñaan ak tabaski wala ay korité, mais 4 avril dafa mat a ñaane, ndax fête de l'indépendance la, pour nga am sa indépendance. Léegi nag li may tëjee mooy Wolof Njaay nee na baax sa wax dafa lax moo la tax a rax boo doon naan soowu dax lu tax gi tax tax ba tax wa dal pi tax gu njaxa tax mu ra tax dugg ci ndox naan paccax. Maa ngi sant ki nga xam ne mooy Abdoulaye Dieye, yow namm nañ la. Maa ngi sant ki nga xam mooy docteur Ndiaye, yow namm nañ la. Groupe seen clé nag, ñi nga xam ñoo terrain yu baax yi nekk ci réew mi, bëgg naa ku ne am say clé. Ñoom ñoo fi jëlee miiras, nga naan maa moom pantere bi, kii naan maa moom waañ bi, jëlee nañ ko fi. Loo am dugal, loo am dugal, loo am dugal, bu matee ñu te sa terrain ngi nii, nga dem dëkk. Lii lu ko dàq waaye wasalaam waay.
Merci beaucoup Dame Sène. Mais fan la lay fekk suba? Suba am na fu ñu la war a fekk.
Xam nga ministère de la culture dafa may concert bu rëy suba. Stade Lat Dior, ci terrain bi. Wax ma ci biir, ci biti. Ñu génn ko. Ay ndaanaan yu bari di fa ñëw, ay ndaanaan yu mag di fa ñëw suba incha Allah. Kon na ngeen ko waaj te teel a ñëw, teel a jël seen place. Fi mu ne nii nag wax ji loolu kese la. Leneen lu ma ci tegaat mooy ñu ne ci kaso yi, yàlla leen suñu borom suturaal génn leen. Ñu ne ci hôpital yi, yàlla leen yàlla may wér. Ñi nga xam am nañ wér, nañuy sant yàlla te bàyyi jàmbat bi balaa yàlla di leen teg nattu. Baax na, jërëjëf.